Am sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Maa ngi leen di jégalu bu baax nag, parce que temps yi moom jot bi moo ko mayewul, moo tax démb mënuma leen woon defal résumé de l'actualité bi, mais tey moom danaa leen ko defal, incha Allah. Li ci gën a fës mooy jakartamaan yi nga xam ne dañ doon manifester. Jakartamaan yi nag, conseil bi laa leen di jox wala yedd bi laa leen di jox, parce que nag il faut que ñu waxante dëgg. Yéen borom jakarta yi, dëru ngeen, yéen ak taximaan yi, yéen a bokk tali bi ak ñeneen nit ñi. Ñoom ñëpp yor seen kayit normal, bu ñu leen laajee ñu génne. Yéen ngeen nekk tali bi di daw. C'est vrai que ay boroomi njaboot ngeen, mais liggéey bi ngeen di def, da ngeen a war a matale kayit yi, parce que seen métier bi ñu bari dañ ko rax, maanaam ñiy ras dem. Agression yu bari ngay gis Dakar, Beverly la wala Jakarta. Jakarta yi du ñu am kayit, maanaam du ñu am numéro, du ñu am plaque d'immatriculation, mënoo leen xàmmee après, mënoo leen retracer. Donc seen métier bi ñu bari dañ cey ñëw pour def ay forfait. Moo tax naturellement état dafa war a régulariser métier boobu, fexe ba ngeen professionnel. D'ailleurs métier bi ngeen def muy cag-cag am na fépp ci àddina bi, livreur, mais ñooñu ñu koy def ci yeneen dëkk yi comme France et autres dañoo am këyit. Kon këyit moom mënul ñàkk. Yéen sax yéen a ko waroon exiger pour nekk le plus professionnel possible. Donc yéen jakarta yi te jub jubal jubanti bi moom bàyyiwu leen, di ngeen am këyit. Xanaa nag ministre bi dawal compréhension, may leen délai ngeen wut këyit, mais këyit mënul ñàkk, sama gars yi, borom jakarta maan yi, samay xarit yi. Kon loolu moom laa leen bëggoon a baaxee. Beneen bi mooy commerçant yi, hausse des prix. État Sénégal dépensé de plus de 100 milliards pour prix yi bañ a yéeg, commerçant yi yéegal prix bi. Moo tax ministre bi, porte-parole du gouvernement Moustapha Ndieck Sarré, nee na ah, yat bi dina dal seen kaw de, parce qu'on ne va pas vous laisser hausser les prix comme ça alors que état def na effort, yéen ngeen bañ ne du ngeen def effort. Kon commerçant yi, message bi yéen ko moom. Beneen bi nag mooy kii ñu naan waa ji Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam nag ñu bëri xame woon nañ ko jamonoy Macky Sall. Vraiment mu nekk un basketteur boo xam ne dafa fës ci xeex bi, xeexal réewam. Te Yàlla def mu yor fonds d'appui et d'investissement des Sénégalais de l'extérieur. Donc jàpp naa ne poste bi bu mu yellool la, ndax ku bëgg réewam la, mën na servir réewam de cette façon. Donc bon vent Khoureychi. Beneen bi nag mooy Ousmane Sonko dafa centraliser les dépenses. Léegi dépense d'investissement yëpp primature la ñuy jaar, la jub jubal jubanti. Kon moo tax sama gars yi, ah, foofu moom jàpp leen ne xel mën na fa dal, mooy ci dépense d'investissement, parce que Sonko lépp ci loxoom lay jaar, incha Allah wa Rabbul alamin. Donc ngeen xamee ko noonu, sama gars yi, lii moo doon seen matinale de l'actualité. Léegi nag dinaa defal jàngat ci sortie Waly Diouf Bodiang bi. Waly, waroon ngaa teel a wax, parce que ñu bëri ndeysaan dañ doon wax loo xam ne ci yow sa gestion bi, te lenn waralu ko lu la fa nekkoon moo doon xëy na moom moo jëmul woon kër di gestion. Gars yi ñëw indi seen personnel et cetera. Nee na ku ñëw rek indi 1000 personnes, ku ñëw indi 1000 personnes, moom mu ñëw di assainir. Donc ñu bëri naan warul dàq et cetera. Donc Waly def na sortie bu am solo, te dinaa def jàngat bu am solo, incha Allah, tey wala suba rek, incha Allah. Mais tey dinaa jéem a def benn jàngat ci sortie Waly Diouf Bodiang bi. Mu nekk sortie boo xam ne vraiment waroon nga koo teel def, Waly. Ngeen xamee ko noonu, sama gars yi, je vous remercie.
Fonk ñu defar ko, bu leen nangu manipulateur yi naan leen dafa cher. Te yow boo xëyee wàccee 10 000, bu weer dee nga ba mën a am 70 000, am sa plaque ak sa carte grise ci 21 000. Bu dee moto bi yaa ko moom, moto bi mës na wàccee carte grise. Déglu leen baax mu leen wax. Bu dee moto bi mës na wàccee carte grise, plaque bi réer, wala plaque bi nga am ko, carte grise bi réer, bu dee carte grise bi si yow, da ngay photocopier carte grise bi wala nga sa photocopie d'identité légalisée, nga def service des mines. Carte grise bi nga moom, plaque bi moo réer, nga def service bi, fay 13 000 au lieu de 28 000, 13 000 ngay fay foofu ñu defal la plaque bi. Bu dee nag plaque bi nga carte grise bi moo réer, da ngay def police bu dee certificat de perte wala nga sa photocopie d'identité légalisée, nga jël carte grise yóbbu, ñu jaay la plaque bi si, ñu jaay la carte grise si 15 000. 15 000 mooy carte grise bi, 13 000 mooy plaque bi. Boo ko boolee muy 28 000.
Strong, but I'm not strong enough
Leneen lu dul loolu, bu leen joxee, bu leen fa jox kenn xaalis.
To live a life.
Bu leen fa kenn jox xaalis. Li ma bëgg mooy ñoo ngi négocier ak ministère bi pour mu yóbbu ñu foire te stade Amitié. Wax nañ ko ko, bi nga ko waxee, le juge la woo le directeur de la CICES suñu kanam, mu validé loolu. Léegi ñoom ñoo ñu xool ban jour si 3 mois yi ñu dem rang. Chaque jour dinañ muté 2000 motos, chaque jour 2000 motos, chaque jour. Léegi bu ñu amee foofu, soxlatuñu dem service des mines. Mais nag balaa ngeen dem foire, déglu leen bu baax, seen moto yi na am klaxon, na am rétroviseur, na am frein, na am signal. Ko fa yóbbu moto te amul yi, sa moto danañ ko fourrière rek, dootoo jot sa moto. Boobu leer na. Bu fay dem, na nga yóbbu CNC, photocopie d'identité, numéro bi nekk si CNC, numéro Tur bi nekk ci CNC bi, tur bi, photocopie d'identité boobu ngeen di yóbbu ak sa photocopie yow mi nga xam ne yow yaa moom moto bi légalisé. Ñeen les deux photocopie dañ koy légalisé plus CNC bi. Ngeen dem police centrale, ngeen def wut acte de 2000, 1500, 3000 lañ koy defaree. Léegi ñu ne ministre central dafa sore, ku jógee Yëmbal, ku jógee Géejawaay, ku jógee Waxinaan Nimzaat, ku jógee Caaroy, ku jógee war a dem foofu, buuxante boobu dafa metti.
Dafa métti, waaw.
Joxale autorisation police yëpp, la gendarmerie yëpp, ñu légaliser ko. Dem fi nga dëkk nga dem am légalisation. Mu jël bi noté ko, dina woo ministre de l'Intérieur, mu jox ko mu joxe instruction au niveau des différents commissariats. Bu ko defee fu waay dëkk nga dem mu légaliser. Leer na wala leerul?
Leer na, waaw.
Léegi nag ku ci am question, dama leen ngay ñaan buy wax na ñëpp déglu, mu wax ma tontu ko ba pare keneen wax, parce que wax dafa métti. 8 heures ba léegi maa ngi ci arrêt, 8 heures ba léegi maa ngi ci arrêt. Léegi nag ki nga xam ne sa moto dafa réer, amoo CMC, wala nit ki jaay la moto bi jox la CMC, déggatoo ko, wala mënoo am photocopie d'identité, jëlal CMC boobu mu la jox la nga ne ko nii xotti sànni fële, jëlal sa moto ko yóbbu si mécanicien ñu xoolal numéro sachet bi. Ngeen bind si feuille bu weex, ngeen boole ko seen photocopie d'identité légalisé. Bu leen ko tayal de, bu leen ko tayal, ngeen dem Thiès, ngeen wuti quittance CMC Thiès, quittance.
Quittance.
Bu leen ko amee, ngeen jël quittance bi boole ko seen photocopie d'identité légalisé. Yaa ngi dégg? Ngeen dem wuti acte de vente centrale wala police bu leen gën a jege, ngeen dem vider seen moto. Balaa boobu incha Allah dinañ ko fi foire.
Incha Allah.
Balaa boobu dinañ yokk délai bi.
Jakarta maa ni yéen nag kenn xamul lu ngeen bëgg. Àdduna li nga bëgg ak li ngay bañ mënta ànd. Yéen mënu leen ne seen métier bi ndereng yi dañ koo yàq ba yéen fu ngeen di demee 500, ñoom 200 ñu dem fa. Léegi ñu bëgg leen a seppi loolu, ngeen ne du ngeen tegu ci condition yooyu. Àdduna pour nga def dara dafa am lu muy laaj, parce que ndereng yi pour ñu génnee leen ci transport bi, fokk yéen ngeen dem wuti permis yi ñu leen di wax, wuti lépp kayit yi ngeen war a am yëpp ngeen am ko. Kayit yooyu pour nga am ko fokk nga am carte d'identité, te ndereng bu amul carte d'identité dinañ ko mën a seppi ci transport bi. Yéen ngeen mën a liggéey, dimbali seen bopp, dimbali nit ñi. Liggéey ñu tegal leen condition yi, ngeen ne noo du ngeen ko nangu. Léegi yéen naka ngeen bëggee ñu bàyyi leen ci noonu, ngeen di dem sans papier, ngeen di dem sans dara, amu leen lu leen di protéger, amu leen lu leen di aar. Ngeen bëgg liggéey ci loolu ba pare ngeen bëgg ñu seppi leen ndereng yi. Léegi wax leen ma léegi yéen ministres yi fan la ñuy jaar ba ràññe ñi nekk ay ñi am carte d'identité Sénégal war a mën a transport ak ñi ko amul. Léegi pour yéen ñu dindi leen loolu, foog ngeen jéem a wuti li ñu leen di wutloo, ñu mën leen a seppil li ngeen di bañ, ñu seppi leen ko, tegee leen ko ne la ngeen mën a doxal li ngeen di doxal. Mais léegi ñu indi leen loolu, ngeen di déedéet du ngeen ko def. Dégg naa Ziguinchor am na ñu fay manifester def. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit te ngeen di xalaat. Am réew boo ca nekkee foog nga jéem a dox ca la koy doxal, mais mënoo xëy liggéey sa 400 000 jënd sa moto daw ba ngoon jot, ah boole kaak ndereng boo xamante ne tey day ñëw indi benn 100 000 am wala 200 000 jënd ab moto Arcadia, nekk ci chaque weer. Yow mën na wàcc sa ëppale la xaalis, parce que yow li ngay bañ moom da koy def. Pour ñu dimbale leen nag foog ngeen tënku ci li ñu leen wax, loolu mooy dëgg. Neex leen a waxal waay.
Ñu ñëwaat tuuti def ci ay.
Salaamaaleykum, man la Mohamed Ndiaye, président ASCOSA, association des conducteurs de Jakarta. Tey dañoo woote woon point de presse doon waxtaanee dogal bi nga xamante ni état jël na ko jëmale ko ci suñu secteur. Mais à ma grande surprise, tey Sen TV ñu seetaan journal 19h45 ñu wax ci lii.
Génn ci mbedd ma wane seen ko naqar, dem nañu sax bay génnee élèves yi seen ko école. Kii di Mohamed Ndiaye mooy seen njiit ñu teew.
D'ailleurs sax may wax ni ñoom lu ñu wax nii dara amul ci, ñun génnewuñ kenn, ñun ay responsable la. May wax ni déglu leen lii ma ci wax.
Li may wax sama njaboot mooy di ko wax bépp jeune bi dawal moto nañ ànd ak dal. État kenn du jàmmaloo ak moom, état kenn du def rapport de force ak moom. État dafa am loo xamante ni moom moo ko mën a def, moom moo am sañ-sañ teg organisé, état moo am sañ-sañ structuré. État nag tey bu demee ba war a jub.
Sama gars yi, kon ñoo ko déggandoo, ñu yeggale.
ndax ñun ñoo leen Pour jub jubal.
Léegi kon état bi kon day seetaan Sen TV, waa groupe presse E-Media xaw ma D-Media xaw ma groupe Bougane Gueye Dany, ñuy def lu leen neex, di def ay désinformation, di woo nit ñi pour ñu génn xeex. Léegi dañuy seetaan waa D-Media, ñoom ñuy def lu leen neex quoi, di sosal nit ñi, ah di sosal état bi, di fenal état bi chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, dund gi yokku na, lii yokku na, te lépp c'est faux. Ñu toog leen seetaan nii rek, ah nan dem rek. Fekkante ne da ngeen toog di seetaan nit ñi nii ñuy def lu leen neex, ah nan dem rek. Loolu moom liy tooy ci yéen dong lay jógee. Jël leen seeni responsabilité ci groupe Tribune Sen TV ak Zik FM, jël leen seen responsabilité. Bu defee lu dul yoon, ngeen teg leen ci yoon. Ah, mais dañ leen di bàyyi chaque jour ñuy fenal nit ñi rek, di fenal nit ñi chaque jour. Ah, mel ni dëkk bi amul état. Bu ngeen jël seen responsabilité ci ñii ngir Yàlla, ñu bàyyi fenal gi ñuy fenal nit ñi.
Tey nag borom moto yi ñoo ma yónni ci état du Sénégal di xamal état bi ni ñoom li ñuy dund fan yi metti na trop, te pression boobu mën naa ñàkk. Ñoom ñi ngi xamal état bi ni mesures yi nga xamante ni jël ngeen ko lu war la, xam nañ ko bu baax. Xam nañu ni moto buy daw ci kaw tali da nga war a am CMC, da nga war a am permis de conduire, da nga war a am assurance, am carte grise, waaye am immatriculation. Waaye dañu nekkoon ci Sénégal boo xamante ni laissez-passer bi dafay bari woon trop, ba tax na ñoom li ñu warloo woon lépp defuñu ko. État bi nag bu mu yaakaar ni papier yi nga xamante ni moom lañ leen di wutloo lu yomb la, parce que moto yi nga xamante ni amuñu CMC wala seen CMC dafa réer, moto yooyu dafa bari. CMC mooy papier yi nga xamante ni douane moo la koy jox bu moto bi di bees. Te CMC pour nga wut ko, moto bi ci gën a ndaw rek faaw nga dépassé 50 000 francs. Nga bëgg a dem wuti permis, permis lu mu gàtt di nga ci dépassé 75 000 francs. Nga jënd tableau 28 000 francs, dem ñu soog laa defal immatriculation bi, boobu moom c'est gratuit. Loolu lépp boo ko boolee daanaka 150 000 day daal di dugg. Ba tax na borom moto yi di ñaan état du Sénégal ñu conscient ci frais yooyu yëpp nga xam ni war nañu ko def. Rax ci dolli yi, gis nañ ni fan yi vérification bi ci kaw tali bi metti na trop, te loolu du indi lu dul pression. Te yéen ñëpp gis ngeen ni fan yi dëkk bi dafa métti lool. Loolu moom c'est vrai. Ministre de l'intérieur, ministre des transports, borom moto yi ñi ngi leen di ñaan ngeen xoolaat décision yi nga xamante ni jël nañ ko, te wàññi li nga xamante ni mooy vérification bi ci kaw tali bi. Bu ko defee moto yi mën a liggéey, mën a am dara ci 3 mois yi, fas yéene def li nga xamante ni bëgg ngeen ko, régulariser seeni moto.
Booy Makoor, yow lee ngeen wuti permis, Sonko fawul de. Dem leen ngeen wuti permis, Sonko fawul foluwut. Te nga booy, maanaam man damay intervenir rek, mais barki Serigne Touba, Sonko koy jaayanteeg moom, nu ko gars yi di waxee sax, dëgër bopp da ngaa laajul Macky Sall. Dem leen wuti, jël seen moto yi def ci ay plaque, ndax sàcc yi si arrêté, buñ sàccee seen moto ñu mën a feeñ. Booy yu ci bari, déglu ma rek, booy yu ci bari dañ koy def occasion di ci céeliwaale, di ci jël alalu jaamu di ko këf. Bu délai bi passé te deful leen ko, di ngeen mel ku leen deful dara. Sonko lijjantewul pression de, baax na.
Mbokki patriote yi, waa sañseb Seydina Ousmane bi du ngeen ci waxa. Ah, man de Seydina Ousmane tey jii ni mu sañsee tey, dafa sañse ba pare boole ko kanam gu belli nag. Xam nga dañ daan wax naan Seydina Ousmane bu toogee conseil des ministres du reetaan, day ñàngal rek. Waaye tey daal maanaam grand mbubb bu baax la, te nekku fa di def ay jesneer de, grand mbubb bu am solo sax, boole koog nag reetaan ju neex. Dama yaakaar ne xam nga semaine bii nag moom daanaka ay xeer, ay xeer dong nag la yoroon di sànni. Patriote yi la njëkke sànni leen xeer, sànni leen xeer, rek leen ci seen ànd ba ñoom ñëpp ñu fanaanoo gàcce. Mu wëlbati ko Macron di wax fële, mu dóor ko ab siège, moom ne ko toogal. Te waaye yaakaar ne xam naa loolu la de. En tout cas sañse na de, sañse na lool, macha Allah, yàgg fi lool te wér, yàgg fi.